Mbokk yi, suba dañuy jàngale benn téere, Qawaidul Arba bu Muhammad Abdul Wahab. Dañ koy jàngale ci bis bi mu jeex. Képp kuy dajji téere boobu, da nga ko war a jàng.
Léegi dama bëggoon ñu nag wahabis yi vraiment ñu toog waxtaan, ndax seen affiche bii jàngat yu bëree bëri daf cee am.
Baynana wa baynakum al adilla wal kutub, suñu diggante yéen moom mooy dalil yi ak téere yi.
Mbokk yi, suba dañuy jàngale benn téere, Qawaidul Arba bu Muhammad Abdul Wahab. Dañ koy jàngale ci bis bi mu jeex. Képp kuy dajji téere boobu, da nga ko war a jàng.
Bismillah, barke borom Touba. Kon deuxième épisode ci wan leen kan mooy Muhammad Ibn Abdul Wahab mii nga xam ne Alpha ba jaahil bi nee na ay téeram lay jàngale. Tey maa ngi ci seen téere taarix bu ñuy wax taarixu Najd, nga xam ne taalibe Muhammad Ibn Abdul Wahab bu sës rëkk ci moom bu ñuy wax Xuseyn ibnu Ghannaam, Xuseyn ibnu Abi Bakar ibnu Ghannaam, nga xam ne su ma la ko doon misaal ma ngi mel ni Cheikh Mouhamad Lamine Diop Dagana ni mel ci yoonu murid, nga xam ne moo taarixal Sëñ Tuuba. Kii tamit noonu la mel ci maanaam Muhammad Ibn Abdul Wahab ak i taalibeem. Boo ca demee volume 2 page 110, dalay nettali ay nit ñoo xam ne nii ñoom dañ leen a rey. Nee na wa fi haasi sanati, ci at moomu aydan ba tey, xuti la Suleymaan ibnu Xoytir, ci lañ rey Suleymaan ibnu Xoytir. Wa sababu zalika, te li tax ñu rey ko, annahu xadima baldata Xoreymila, dafay ñëw ci dëkk bu ñuy wax Xoreymila xufiyatan. Bi muy ñëw nag dafa nëbbatu, dafa làqatu. Waxum iz zaaka baladu xarbin, te jamono jooja nag dëkk boobu dafa amoon xeex daal, ñoom ñoo fa nekkoon di rey jullit ñi rek. Fa kataba maahu xaadil baldati Suleymaan ibnu Abdil Wahab aqu cheikh. Nee na nag bi muy ñëw, magi Muhammad ibnu Abdul Wahab mi ñuy wax Suleymaan ibnu Abdul Wahab, nga xam ne ñoo bokk benn baay, dafa bindoon ab téere jox ko ko ngir mu indaale ko. Kitaaban ila ahlil uyaynati zakara fihi shubahan muribatan wa aqaawila muharrafatan wa ahadisa muddilatan. Nee na nag téere ba nga xam ne magi Muhammad ibn Abdul Wahab moo ko bind, ay wax yu maanaam ay lënt moo fa nekk, comme liñ leen di wax rek naan ñu bàyyi leen lëntal. Ñoom ci téere yi lañ ko jëlee rek, naan ay lënt yu doy waar la fa magi Muhammad ibn Abdul Wahab def, ak ay wax yu juunu, wa aqaawila muharrafatan wa ahadisa muddilatan, ak ay nettali yoo xam ne nii daal lépp ngir réeralaate la rek, ngir naxaate. Mu ne wa amrahu an yaqra'aha fil mahafili wal buyuti. Nee na nag Suleymaan ibnu Abdul Wahab mi nga xam ne mooy magi ibnu Abdul Wahab bind téere boobu, dafa jox Suleymaan ibnu Xoytir ndigal muy dem ci grand place yi ak ci néeg yi di leen ko jàngal ngir ñu mën a xam mbonuk Muhammad ibnu Abdul Wahab, ngir man koo moytu. Fa alxaa bi zalika fi xuloobi ba'di ahlil uyaynati shubuhatin xayarat xulooba man lam yataxaqaqil imaana. Nee na ci loolu nag la commencé dugal ay lënt. Gis nga baatu lënt, boo ko déggee wahabi si di ko wax rek, seen téere sëriñ yi lañ ko jëlee. Nee na yoo xam ne ni ma ngi commencé nag changé, maanaam di wëlbati xol yi ñi nga xam ne ngëm yàlla gi dëgërut ci ñoom, te ay jullit la ñuy wax de. Maanaam seen tawxiid yi ñuy wax rek naan yéen da ngeen bokkaale. Maanaam nee na gaa yi nga xam ne nag tawxiid yi ñu leen indil ñoom dëgëragut, ñu ngi commencé changé, parce que téere bii magi Muhammad ibn Abdul Wahab da ciy nettali caay-caay ak mbonuk Muhammad ibn Abdul Wahab. Téere bi mu ngi tudd Asawaaxiqul Ilaahiya fi raddi alal Wahabiyya, mën ngeen koo téléchargé. Suleymaan ibn Abdul Wahab moo ko bind, magi Muhammad ibn Abdul Wahab, di ci wax ak mbonam. Kon mu ne nag wa man lam yaxrif masaadiral kalaam, ak ñi nga xam ne xamuñ cosaani wax, maanaam nga xam ne wax ji daal da leen nax, yàq seen xel bañ commencé dute ci Muhammad ibn Abdul Wahab. Léegi lan la sëñ bi joxe? Mu ne fa amara cheikh bihi an yuxtala, sëñ bi joxe ndigal ñu rey waa ji. Fa xoti la ñu rey ko. La ilaha illallah. Te léegi boo xoolee Sénégal fii, ñoom wahabis yi bu ñu waxee ab sëriñ dara, taalibe yi duma leen. Ñoom li ñuy wax naan yéen amu leen dalil, dañ leen a woo ci téere yi ngeen di dóoraateeg di saagawaate. Te ñoom bu ñu amee doole dañuy reyaate. Yow kii dafa indi ab téere di fa wax ay subahaat, comme ni ngeen ko waxee, ay lënt, mais tontu leen ko ci xam-xam. Mais ñoom nii lañ lay def, dañ lay rey ba pare nag bu ñëwee ci dëkk bi naan ñun bay na naaw bay na kumul adillata wal kutub. Ana adilla yi fii? Kii mooy Muhammad ibn Abdul Wahab. Rey nit ak naan ci ndox mi la yemale. Léegi yéen wahabis yi, dama leen laaj, kii ban bàkkaar la def bañ rey ko? Est-ce que yor ab téere boo xam ne nii bu dee li ngeen wax dëgg la sax, ay lënt fa ne, léegi est-ce que daa war a tax ñu rey la? Est-ce que loolu sharia la ne ku yorub téere ñëw di ci lëntal dañ laa war a rey? Léegi même bu dee waruñ koo rey nag, ku rey ab jullit lan la ci alxuraan wax? Wa man xatala muminan mutaammidan fa jazaa'uhu jahannamu, këram mooy safara. Yéen seen sëriñ bii ñaaw naa njort ci moom lool. Kon deuxième partie wane kan mooy Muhammad ibn Abdul Wahab. Kii mooy sëriñ wahabis yi, fu ñu am doole jàmm du fa am, ku wax dañuy jël sa bakkan. Jërëjëfe borom Touba. Bismillah, barke borom Touba. Léegi dama bëggoon ñu nag wahabis yi vraiment ñu toog waxtaan, ndax seen affiche bii jàngat yu bëree bëri daf cee am.
Ndax ñun sufiyanke yi dañuy woote ay màggal ak i gàmmu wala ay daayra wala ay xadara, ñoom ñu ne yooyu ndajey bidaa la. Tey jii ñu woote séminaire. Xanaa nag da ngeen ne yonent bi da daan woote ay séminaire nag. Xanaa daayira sax moo gën a jekk séminaire. Kon foofu ay tur rek lañ ci wuute. Ñu jàpp ñun bis, par exemple 18 safar wala 12 fan ci weeru gàmmu, wala ñuy jàpp suñuy bis daal di def ñun suñuy ndaje wala suñuy daayira. Yéen ngeen jàpp 18, 19, 20, ñu wutal ko bis, moo xam Tuubaa lañ koy defee wala Tiwaawan wala feneen fu mën a doon. Yéen ngeen yóbbu ko Lac Rose, seen affiche bi. Ñu wut ay waxtaankat, Gana Messere wala Sëñ Saaliw Sàmb wala Sëñ Sambuub, ñoom ñuy jàng. Yéen a ngi nii Mor Kebe, Omar Diallo, Fatima Lo, xawma kan ak kan. Wax dëgg Yàlla, lan moo ñu wuutale? Tur yi kese ñu wuutale, mais li ñuy def ngeen di def. Léegi kay da ngeen a war a ñëw nag sérieux, nekk ay nit ne ñu dañoo bëgg ñun am suñ mbooloo, am suñuy événement, di ko jàppal bis, di ci waxtaan suñuy waxtaan. Beneen affiche bi nag moo ma gën a rayati: ziar Oustaz Omar Sall ak soppe yi. La ilaha illallah. Léegi mbooloo soppe yi sëñ Mbay Si Abdou, mbooloo soppe yi sëñ Muntaxa Basiiru dajaloo di ziyaare ji. Ngeen naan dañ leen exploité, alal ji ngeen di jël di ko jox sëriñ yi, di ko sànni ci bàmmeel yi, nangam ak nangam. Ah, jox leen seen yaay, jox seen baay. Waa lu tax ngeen bàyyi fi seen yaay ak seen baay yi, dem di ziyaare ji Omar Sall mi nga xam ne ay waxi bokkaale Yàlla rek lay wax? Nee na feebar yëpp lay faj ak ay waxi sàcc. Nee na yéeg na fii dem ba Nigéria ci avion, jaar ci aéroport bi fayut, ak di digle ay caaxaan naan bala ngaa dugg ci góor na nga xam lan la yor, noo koy xamee. Loolu moom bëgg naa koo laaj képp kuy waxaabis. Bu ngeen dajee teeg moom ci jàkka yi, ngeen na ko: ñun de dañ laa déggoon nga fatwa ne bala ngaa dugg ci góor na nga xam lu mu yor, maanaam lu mu làmboo ci biir tubéy ji. Ngeen baal ma, man loolu daal nu ko jigéen di war a xamee te sëyagu leen, man loolu laa bëgg a xam. Allahu akbar. Léegi ngeen koy ziyaare, cotisation 1000 francs. Xoolal ma lii. Waxaabis yi, nekk leen ay doomi aadama te bàyyi seen jikkoy mbaam xoox ji ngeen yore. Yéen ay reetaan ngeen def Sénégalais yi, parce que yéen maanaam da ngeen ay comédien ngeen daal, maanaam muy góor gi muy jigéen gi. Bu ngeen xëyee sol seen yére yi gàtt yi bu dee góor ñi, jigéen ñi muuroo seen ninja yooyu nga xam ne loolu dara du ci diine. Tubéy ju gàtt du diine de. Dinaa ci def vidéo xam ne xadis yi nga xam ne ñoo ñëw ci isbaal, tubéy bokk ci. Tubéy moom Ibn Taymiya ko ci dugal, waaye ñoom isbaal moom am na xadis yi nga xam ne Abdullah ibn Omar moo ëpp lu mu ci solo. Dinaa ko indi fii ñu wane ne tubéy ju gàtt bi daa bu bon a bon a bon la, ndax yonent bi daawut sol yooyu noonu, ñoom dañ daan terax laayu. Incha Allah. Kon vraiment il faut ngeen toog ak ñun ñu waxtaan, ñu wutal leen programme, ngeen bokk ci tarixa yi comme ni muy doxee, parce que vraiment gisuma lu wóote ak yéen. Seen affiche yaa ngi nii, seen ziar yaa ngi nii. Omar Sall, cotisation 1000 francs bi donc moo ma ci def kii, ndax wax dëgg Yàlla am ko toll ni Omar Sall waroon ngeen ko cotiser sax lu mu bon bon ku ne 5000. Ñaane ngeen ko lool. Yéen a ngi nii gis mbaaram mii daanu. Jërëjëf Borom Tuubaa.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.